Loolu lañ ma mere, c'est leur problème. Loolu lañ ma mere, c'est leur problème encore une fois. Beneen bi it, lu tax ñu gën ma mere mooy coow yi fi amoon fan yi passé. Ma ñëw ànd ak Maman Vulgaire, solidarité ak moom comme sénégalais yépp. Ku xam Bijou Ngoné nag xam ne ak Fayland ay xarit lañu. Mu ëlbatiku invité ñi nga xamante ni ñépp danoo contrôle Maman Vulgaire. Mu ñëw ne daf leen di bége, daf leen di fay. Loolu moo fi am. Man li may wax ragaluma ko. Loolu moo fi am, day defante. Ñun ay sénégalais lañu, xam nañ ñu Sénégal di demee. Gars yi dañuy naan dañuy sotal nit, mais bu ngeen xoolee ñuy invité mooy ñi doon dal ci Maman Vulgaire, di attaquer Maman Vulgaire. Parce que boo xoolee Bijou Fayland, bés bu ne ma naan Bijou sama yaay, Bijou sama yaay, ñu lijjanti seen affaire. Mais yaakaar naa ne nit booy defante wala kii, da nga koy defante si li nga moom, wala sa yëfu baay wala sa yëfu ndey, mu doog a saf. Waaye boo defantee si alalu jàmbur, man loolu du ma saf. Donc encore une fois, foofu laa doon ubbee parenthèse bi kese. Kaliphone Sall moom, lu mu bëgg wax nit da koy wax, rien que la vérité. Man du ma lapp-lappal, du ma lëjj la jël, du ma toog fii xam nga booy de puy de ma nekk ma si yooyu. Amul mbindeef bu ma ragal ci kaw suuf ku dul Yàlla suñu Borom. Bu dëgg jotee, damay ñëw roof leen dëgg bi. Bu ñuy mer mer, man xooluma luy neex nit. Man je suis comme ça, je suis comme ça. Donc nag, pour yéen ñi doon laaj Kali lu tax invité wuñ la si 2STV, fii 2STV ay nit a fay xool, fii ay nit a ngi fii toog di xool, on s'en fout. Leer na. Léegi ñu ñëw ci cas yi. Bu ngeen tapotee, ngeen partagé balaa ma siy door, incha Allahu rabbi yi ngeen xam ne ñoo mën, ñoo ëpp doole. Bu ngeen demee si YouTube 2STV, ñu ngi si 3000, ñun ñu ngi si 5000. YouTube bi it mu ngi may def direct. Maa ngi nuyu waa YouTube. Ah, mu ngi noonu. Xam ngeen ne see naa leen, nee naa leen buzz bi Kaliphone Sall la. Buzz réseaux sociaux, Kaliphone Sall la. Dinaa ñëw si lii balaa may ñëw si sunu premier cas bi dinaa.